Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Tey nag dañ leen a bëgg a baaxee yaari tegtal yoo xam ne daanaka ku ne danga ko mën a defal sa bopp, ndax ñëpp a jàng ba mën a bind. Am na sax nag yoo xam ne ñoo koy defal nit ñi, mu jëm ci ngàllaaju sàcc nga xam ne saa yu ne dañ koy sàkk ci ñun, waaye tegtal yi moom bari na lool, te am na yoo xam ne mën nañ leen ko baaxe te muy yu wér yoo xam ne ku ne daanaka danga ko mën a defal sa bopp, muy tegtali wolof nag. Bu dee lu jëm ci wàllu sàcc, nga bëgg a sàmm sa alal ba kenn du ko sàcc, wala nga gëlëmal sàcc, moo xam géttu xar nga yor, moo xam sab néeg nga bëgg a sàmm, dinaa la ci may ñaari tegtal yu yomba def incha allah. Bu njëkk bi mooy dangay for tubay joo xam ne xamoo boroom, maanaam boo demee ci ab sën ci mbalit, boo fa gisee tubay, moo xam tubayu góor la wala sirib, boo ci am rek baax na. Danga koy jënd fatiha boo ko manee. Su ko defee boo ko foree, du aajowoo nga koy fëgg nag, mën nga ko def ci mbuus rek. Bu dee sa buntu nekk, dangay gas ci buntu bi suul ko fa. Bul na nag dama ko karo wala dama ko dër moo tax duma ko mën a gas ndax danañ ko mën a takk ak yooyu, déedéet. Gàllaaj moom lum laaj rek lool la laaj, na la ko jaral. Bu dee silib la, gasal def sa buntu nekk. Bu dee tubay la, gasal def sa buntu nekk. Incha allah noonu nga xam ne kenn amut soxla ci silib ba wala ca tubay ja, nga xam ne lakk rek lañ cay xalaat sa alal, noonu lañuy ume sàcc yi ba duggee sa néeg duñ fa mën a jël dara. Beneen tegtal bi mooy kaña. Kaña ñëpp xam nañ ko, mooy raax ci français, yàq rek la man. Moom it ñaare boo gisee kaña gu dee guñ rey, moom it bari na barab yum am, xam ne am na gone yoo xam ne boo leen ko wutloo ñu wutal la ko, wala boo demee ba dajeek moom rek nga fab ko nànk def sa mbuus. Boo ñëwee, su fekkee géttu xar nga yor, gasal ca buntu gétt ba, jiital bopp bi nag, bopp bi mooy jiitu, nga suul ko bam des geen ba, bam des la weex ca geen ba. Xam nga catal geen ba dafa weex, la weex loolu doo ko suulaale, danga koy bàyyi noonu rek muy feeñ. Bu yàggee dana daggal boppam wala nit ñi fel ko mu dagg. Loolu day soo ko defee sa alal dana sàmm. Bu dee ci gétt gi la, ñaara sàcc yi duñ fa mën a yàq. Bu dee sa buntu néeg la it, deesu fa dugg di fa jël dara. Yaar yi nag tegtale wolof la yu wóoru wóor yoo xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo te yu yomba def la ci ñëpp, ndax du ñëpp mën a jàng. Am na nag yoo xam ne ñoo koy defal suñ bopp ak nit ñi di ko sàkku ci ñun, waaye yii daal baaxe naa leen ko te Yàlla rek a tax. Kon nag ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li ko dundal, li koy dundal. Leen jox dig daje. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.